يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Waaye ñu sàkkaat beneen commission boo xam ne nag sëñ Cheikh Awa Balla moo ko jiite, lépp lu jëm ci médiation sociale ak solidarité. Beneen boo xam ne sëñ Modou Xabaan moo ko jiite, lu jëm ci hébergement ak restauration ak ñam ko àndal. Ak nag beneen commission boo xam ne lépp lu aju ci travaux yi yoon wi, muy sànke yi, ñoom ñoo ko yore. Sëñ Mouhamadou Moustapha Fall, taw maam Cheikh Ibrahima, jiite ko, waaye ànd ak doomi Cheikh yu mag yépp, muy sëñ Issa Jenn ñoom, sëñ Baara Jenn ñoom, ak sëñ Saar, sëñ ñoom ñëpp. Waaw, Cheikh su mag sëpp, kenn ku ci nekk, maanaa sëñ Modou Massamba Diop, ñoom ñooñu ñëpp ànd ci commission boobu nga xam ne lépp luy sànc ñoo ko yor. Waaye mu am nag amaanatul amma, muy secrétariat général boo xam ne sëriñ Cheikh a nekk ca bopp ba, sëñ Abdou Karim, sëñ Fallou topp ca, sëñ Mbacke Madina ak sëñ Abdou Aziz Bara, ñu yor lépp lu aju ci maanaam administration xilaafa gi ak seeni relation ak yeneen kër yi. Waaye ñu amaat beneen conseil boo xam ne ay conseillers la yoo xam ne ñooy conseiller mbooloo mi, muy sëriñ Omar Mbacke Gelongal, sëriñ Omar Boussa, sëriñ Mat Saxir Mbay, sëriñ Adi Touré ak sëriñ Sadi bu Diop bu nga ma ngew. Xoolal bii ouverture nga xam ne kon ñoom mag ñi, xoolal taxawaay bi amal. Léegi malheureusement, comme lu bees la lu ñuy doog a tàmbali, ñu ne nañ tàmbali commission yi ndànk-ndànk, bu ñu doxee ba kii di gën di yaatal, di gën di yaatal pour lépp mën a kii. Léegi 2 at la fonctionné, sunu borom dogal li mu dogal et Cheikh Moustapha génn àdduna, Cheikh Mamadou Fadil dellu siwaat nag, maanaam wéyal loola, mais ci façon boo xam ne mooy fa tabaarakallaahu boo xam ne tey lii am tey lu bari moo ko ci jur. Mooy bi mu ñëwee moom dafa maintenir tooli àllarba yi ci àll bi, mais daayira tooli àllarba ya nekkan Ndakaaru ak Kawlax ak yooyu nag, mu wax nag njagam daayira bii di daayira Seex si moom, Seex si moom samp woon nañ sax ba noppi, xëy na gën leen a lëkkalewaatan rek, waaye Seexul Xadim sampan na leen ba seex bu nekk boole na la ak mbooloo. Kon nag ñi nosoogutoon muy dongo yi nañ focal wax baat boo xam ne loolu laa koy mën a tuddi, mooy focaliser, muy gën a jëme itte ci nas dongo yi. Daal di wax ne kon daay li nekkan tooli àllarba yépp ci taax yi nañ ko soppi ay daayira. Daal di jël Alaaji ma Ndumbe Mbuub mu nekk représentant ci Dakar, waaye toolu àllarba ma nekkan ca Sandaga ñu tudde ko daayira Touba Sandaga, Alaaji Njëga Gay jiite ko. Toolu àllarba bi nekkan Kolobaan ak Tilène ak yooyu ñu tudde ko Diiwaanul Muridina, Sëriñ Ngom jiite ko. Toolu àllarba bi nekkan diggante isin ñaari tëli ak Grand Dakar ak yooyu ñu tudde ko Touba Guy Senghor, Alaaji Bamba Jëw jiite ko. Tooli àllarba yi nekkan Pikine ak li ko wër moom it ñu tudde ko ab daayira Seexul Xadiim ci Pikine ak banlieue, Nguuda Kebe, Alaaji Sëriñ Fay, góor gi Makumba Yaali, ñoom it ñu yor liggéey ba. Tooli àllarba yi nga xam ne ñoo nekkan Pikine, ñoo nekkan Tëngéej ak Bambilor jëm loolu, Alaaji Seex Gay jiite ko. Ñu am taxawaay bu am solo, loolu lépp di lool loo xam ne kon mi ngi aman ci jamono Seex Muhammadul Fadil. Bi ñëwee ba puis tatawuru la daayira yi nga xam ne kon nga gis fiñ ci, mais ñu initié woon loo xam ne tey dafa mel ni dafa jiitu woon jamonoom. Tey bu fi nekkan ba léegi, jëmmi jamono dañoo toog ba yàgg ñu gis ne kat daayira bu sukkandiku ci ay ket rek, ah, bu jamono naqaree soxla dana taxaw te lu ko faj du fi nekk. Kon nag nañ laaj Cheikh Mouhamadul Fadil, comme ñun ay baykat d'origine lañu, àllu Bambilor bu yaatu bii, mu laaj si ngoor ñu jox ñu fi ay tool, ñu am fi tool boo xam ne toolub Serigne Touba lay doon, boo xam ne samedi ak dimanche bu nekk ca la ñuy liggéey, lu ca génne ñu yóbbu leen la ci sëriñ bi ci xalaafa gi, li ci def ñu teg ko fi di ko subventionné daayira yi. Mu nekkan tool bu aman solo boo xam ne cey bu fi nekkan ba tey. Tey am na ku ma wax barki démb, ku ma ci doon waxtaanal, mu ne ma tey day lañ fa aman ci ay hectares 20 milliards mënula ko may. Naari bay lu yee ndeysaan ñoo ko yor, def ci ay tool yoo xam ne lu nekk lañ cay bay. Te xoolal ba ñuy xalaat loola ci yooyu jamono. Malheureusement léegi bi ñëwee nag ba ci xilaafa Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadou Cheikh Abdoul Ahad, ah, daayira jëlaat nag baneen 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 jéego. Xam ngeen ne ci xilaafa Cheikh Abdoul Ahad Ci la activité daayira dugg nag ci milieu intellectuel yi, tàmbalee ci daara yi tubaab yi, muy école yi ba ci université. Daayira étudiant murid tàmbalee am. Daayira boobu seenu liggéey ca biir université, wallah, moo sumbiloo ña daan sol ay dongri di déglu musique, di fanaane ak jàng yi ca samedi ak dimanche di fecci. Daayira yooyu ñoo liggéey liggéey bu leen génn ca loola. Ñu soppi daayira xasaay, boîte de nuit yañ daan fecce, soppi ko ay daayira xasaay bi ñuy fanaanee di sikkar ak jàng xasaay. Summi dongri yañ daan sol, di sol ay baylaat. Taxawal taxawaay bu am solo boo xam ne nag bu yéeme la, di taxawal ay semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba at mu jot. At muñ ko defee mbooloo mu dul jeex dugg ci biir yoon wi. Yëmalewuñu koon biir Dakar, waaye ci région yëpp, région buñ ko defee mbooloo fàq ñëw dugg ci biir yoon wi, te buñ ca duggee nekkin wu rafet lañ cay nekk, ndax xam-xam moo leen ca dugal. Muy liggéey bu rëy boo xam ne daayira yooyu amal nañ ko ci jamono bi nga xam ne mooy jamono Cheikh Abdoul Ahad. Et muy ci jamono boobu itam ci la daayira yi màgge ba dugg Afrique, jàll France. Étudiants yooyu yi nga xam ne dañoo àggale seenum jàng France, ba ñu demee ba tugal, surtout ci njiitu Sëriñ Abdoulaye Dieye ak stagiaires yi, ñoo daal di taxawal lu ñu tudde ASM, mooy Association des étudiants stagiaires mourides en Europe. Commencé di vulgariser yoonu murid, di def ay conférence ci place publique yi. Semaine bu ne mbooloo bàyyi ko ci bitti dugg ci biir yoonu murid. Te ña leen fa jiitu woon ci cadre ferme lañ doon dund, amuñu contact ak ñoom pour moyen de communication. Ba ca lañ initié ci ndigalu Sëriñ Abdou Lahad première semaine culturelle bu Cheikh Ahmadou Bamba ca UNESCO ci ndigalu Sëriñ Abdou Lahad. Bëkk démb la ma Sëriñ Abdou Samad son yi bu naa ma kaset yooyee, waxtaan wooyee yoonu murid mësee ci cee waxtaan, waxtaan wu ni mel xaw ma fu ci koy amee. Waxtaan wooyee gis nga ba mu jàllee ca la ñaari ponkal dugg ci biir yoonu murid daanu, yoo xam ne tey liñ liggéeyal yoonu murid bari ànd ñu juddoo ci Bàmba ji te liggéeyoo ko. Kenn ke Sëriñ Cheikhouna mi xam na ko, muy dijje amoon tubaab bu xong coy dugg ci yoonu Serigne Touba, laxasaayu ne liggéeyal Serigne Touba rek lay def ba ilaa yawmi diin. Téere bi mu bind ci la pensée religieuse de Cheikh Amadou Bamba, kenn bindagul ci tubaab téere bu mel noonu. Imaam la ci jàkkay bañoo la jëm nekk, at mu jot daanaka mu génnee ab téere di liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam. Maneen ponkal mi mu Ahmad kii Pepe nekkan professeur ci université américaine, moom it ba mu duggee dafa laxasaayu ne day moom bët bu set dafa jaayante woon ne du xëy ba jant sot amul ab taalibe bu mu dugal ci biir yoon bi. Ba buur la daan dafa def conférence ba mujj Cheikh Abdoulaye Dieye ne ko yow ak ñi nga dugal ci biir yoon wi ber leen seen daara yi bopp, ndax stratégie la woon, ndax bu ngeen jaxasoo ak ñun nu di leen naanloo suñ café yii, di leen sorloo suñ mbubb yi, da ngeen di jàpp ne agression culturelle la. Kon nag da ngeen di nañ fexe ba jàngal leen Bamba ji ba ngeen xam ne Bamba ji lii la, ay principe la, jàngal leen islam, waaye ngeen xam ne sunuy café jar nag sunu culture la, sunuy xaftaan sunu culture la, sunuy cerey baase sunu culture la, sunu ceebu jën sunu culture la. Am ngeen culture bu wuutewut ak islam, ngeen téye ko te dund seen Bamba. Mu daal di créer lu ñuy tudde AEDM boo xam ne ñoom it la mu tuubal ci ay nit kenn xamul nu mu toll, ba nekkan nu gën a nekk sa xalif général des mourides à La Réunion, copier sax la daara Sëñ Tuubaa ji nekkan Buqatul Mubaarak ci formation professionnelle, di récupérer mbooloo mu dul jeex ci xale yi sànni ñuy dorogewu ak yooyu. Ba centre ba man bi may def sama thèse booba, maanaam 300 ndaw ña nga fa, 30 jàngalekat yi ci jàngale formation professionnelle ak jàng ci île de la Réunion. Muy liggéey bu am solo boo xam ne bu ñu doon def ci yooyu jamono. Ñu dem ba yaatal loola, boole moodu moodu yi nga xam ne ñoo yor financement yi ak ñi nga xam ne ñoo yor kii tuddi ko MIM, muy mouvement islamique murid d'Europe. Loolu lépp kon nekkan ay activités yoo xam ne ci daayira ca tawraay daayira yi ñu leen di wax ci jamonoy Sëriñ Abdul Ahad. Ñu ñëw ba ci jamonoy Sëriñ Saaliwu, daayira yi ñëwaat yoraat beneen taxawaay bu bokkut ak bee, parce que ci la ñaari daayira sos yoo xam ne dañoo andi sensé système bi ñu doon def, boo xam ne moo jege ak ci bi ñu war a mujje, te mooy Touba ca kanam. Ndax xam ngeen ne daayira yi ba ci jamonoy Sëriñ Saaliwu, bu ñu dajalee amuñu autonomie ci seen bopp ci wàllu maanaam la ñuy dajale ak fa ñu koy dugal.
Bu ñu dajalee li ñuy dajalee, dañ koy jébbal ki fi nekkal Xaadimu Rasuul, mu dugal ko ci biir projet yi. Ci jamonoy Cheikh Saliou nag la ay intellectuels yoo xam ne anciens étudiants daayira murid lañ, muy Madické Niang ñoom, ànd ak Sëñ Abdou Fatah ñoom, ñu ne nañ créer daayira boo xam ne moom lan doon def lépp ci daayira beekat dañ koy def, waaye dañuy am autonomie nag. Jël Matlabul Fawzayni teg ko ci sunu kanam. La sëriñ bi ñaanal lépp ci luy defar pénc mi ci ay infrastructure, moo xam ay jàngukaay la, ay fajukaay ak yooyu yëpp, ak éclairage public, ñu teg ko suñ kanam. At mu jot ñu seet la am priorité, ñu dajale pour réaliser. Sëñ Saaliwu ne leen tudde leen ko Tawfiixul Haadi. Nga xam ne seen projet bi ñu njëkk am mooy wàllu santé. Hôpital bii di Ndaamaatu moom lañ njëkk a defaraat ba mu rafetaat, ñu yokk capacité ba yokk fa nangami kii ci ay lal. At mu jot ñu indi ñaari ambulance wala ñett ak ay garab pour di ko subventionné. Ba ca topp di Matlabul Fawzayni, initiative immigré yi, gis ngeen moom it hôpital bii ñu taxawal, nga xam ne daayira wala mbooloo moo xam ne ay privé la ñu taxawal lu toll noonu ci turu islam, c'était la première fois mu am. Waaye ci biir xilaafa sëñ Saliou itam, ci la yeneen daayira juddoo nag, yoo xam ne ñoom it dañoo jël rek def révolution bu mat sëkk, muy ñi jàngi woon ba ñëw. Alxuraan dafa ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin wa li yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim la'allahum yahzaruun. Sëñ Seexu naa ñoom ne comme kat ñun dem nañ ba ñëw, kon nag ñun itam nanu taxawal sunu daayira ci xitma pour nag bay sunu waar ci loolu. Rawdu Rayaahiin daal di sosu, Muxaddamatul Xidma ak yeneen daayira yëpp yoo xam ne ci jamono Sëñ Saliou, Safinatul Amaan ci wàllu sécurité, muy daayira boo xam ne lépp maanaa dañoo jël Matlabul Fawzayni bi nga xam ne maanaa ñaari fawzu yëpp, luy defar pénc mi ak luy defar péncum ëllëg mi, moom la ci sëriñ bi dëxëñ. Kenn ku nekk am loo ca féetewoo. Safinatul Amaan féetewoo lu jëm ci sécurité ak ormay dëkk bi, moom Muxaddamatul Xidma ak jumaa ji. Waaye Rawdu Rayaahiin ak bii nuy waxtaane te juddu moom it ci gannaaw bi, muy académie ak Wafa bu Daaru Muxti, yooyu yëpp ci période boobu lañu jugg pour aar patrimoine bi nga xam ne mooy patrimoine yoon bi ci boppam. Waaye mu amaat ci période boobu ay daayira yoo xam ne daayira yi sët yi, kër genn gu ne sët ya ak sët sëtaat ya sox suñ ab daayira pour ne suñ taxawee ak suñu yitte mooy fexe ba boole suñu bopp mu nekk benn, mën a xamante ci suñu biir, waaye mën a sàmm ndonol suñu kër. At mu jot bu ñuy waajal bis bi ñu defal seen maam, ñu wutal jataayu xam-xam, woo seeni bokk yi ñu bokkal yeneen këri diine yi, yeneen sët yi, ñu dajaloo fa, mu nekkan lu am solo loo xam ne moom itam yaatal na lu bari ba am jéego bu yees boo xam ne sax dolli nañ ko ci jamono yu mujj yi, muy commission culturelle ya ca nekk, ña ngay jéem a bind seen histoire kër ak patrimoine culturel ba ñu am, muy lu am solo. Ba nag ci jamono naka noona tàmbale ci sëñ Mouhamadul Amin ba ci sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, moom it am daayira yooyu continuer di anawee ci. Gis nga daayira Afrique du Sud bi nga xam ne mooy fondation bi, ñoo njëkk xalaat ñoom it ci jamono yooyu éclairage public bii. Gis nga ak xalifa bu ñëw bu ne, maanaam innovation ak évolution bi ci am ci ijtihaad bi sëñ bi waxal. Léegi nag kon ñuy daayira yii ma wax, benn bu ci nekk lan la ñuy sàkk. Ma tàmbale ci Touba ca Kanam. Touba ca Kanam, waqfu moom mu ñu wax tey, xam naa ay fondation yoo xam ne ak i ONG yoo xam ne li ñuy am ci ay waaridaat, ci ay cotisation sax lu néew la. Ñoom yi nga xam ne la ñuy def dàqontewut ak lu ñuy def ñoo bokk ay waxtu. Ndax tey gis nañu ne yu bari ci ONG yi, surtout yi nekk bitim réew ak même yi nekk ci biir réew mi, li ñuy dajale ëpp na leen. Bu ñu lëkkaloo ak ñoom ci cadre laa yanhaakumullahu ani lazina lam yuxaatilukum fi diini walam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Tey lu bari lu ba lëm ci santé, ay hôpitaux, ay salle de classe, ay ambulance, ay garab, même prise en charge ci ay médecins bu ñu noppee mën nañ ñu koo defal.
Loolu lépp nag maanaam fexe ba afaax yooyu ñu gën ko yaatal ci lëkkaloo gi dafay am solo. Waaye li nga mujjee wax, Sëñ Seexuna, dafa am solo, mooy daayira yi nga xam ne dañuy liggéey ci biir yoon bi, ñu am genre confédération wala bu leen di lëkkaloo. Ndax fan yii rek am na ñaari daayira yoo xam ne moom it wala mbootaay yu sosu, te bokk na ci sax li ma doon yalwaan waa Touba ci kanam, ñoom it ñu ma bëggan moom danaa ko ci dolli benn mbakkar feggu. Ñi ngi bàyyiwuñu benn volet ci wàllu culture bi, ci di dimbale daara yi, di tabax ay salle de classe ak di leen miiral. Waaye dama bëgg sëñ Seex ñu bokkal nu ci waa Touba ci kanam. Xam nga ne yow at mu jot ci doomi yoon wi, bëkk dem nga génne ab téere, dañuy produire loo xam ne kenn xamut nu mu toll, lu amal njariñ askan wi, mais amuñu moyen yu ñu ko móole. Touba ci kanam nag bëgg naa moom it mu bokkal nu foofu loo xam ne at mu jot lu donte ñaari téere wala ñetti téere ñu mën koo móol, ñu ne Touba ci kanam moo génne bii, wala yu ñu móol ñu mën koo traduire. Sëñ Maamor xam sa diine rek nee na ma li ma yor kenn xamul nu mu toll, waaye dara móoluñu ko. Kon loolu itam pour fexe ba jàppale maanaam ñooñu, donte dañuy def sax prix boo xam ne tey ni ñu ko defoon ci académie, at mu jot mel mu ne ñu ne ki nga xam ne moo bind téere bi gën a ràññeeku ñu jox ko prix pour tas jeex ñooñu. Waaye li ëpp solo mooy fexe ba di móol téere yooyu, di ko génne ak di leen dimbale ci traduction bi, parce que am na ñaari mbootaay yu sosu ci fan yii boo xam ne benn bi mooy Maatu Azhar, am na ci beneen boo xam ne tabaarkalla war nañ ma kat benn téere boo xam ne bu ñu móol. Waaw, bu ko defee rek kon loolu ñu gën koo yaatal rek, ndax wut kuréel goo xam ne kon dañ koy gën a nos ci kaw, maanaa yëgle ne at mu jot, parce que loolu it pour nos gi li ci am solo mooy ñaari kuréel yi sosu barki démb te nekk Canada, dañoo tànn benn commission boo xam ne maanaam bépp téere bu ñu xool ba gis ne bii am na mérite ñu móol ko rek, dañ koy móol. Su ko defee Touba ci kanam it day fexe ba am lu mel noonu at mu jot, lëkkaloo ak Rawdu Rayaan ak Wafa ak académie, ñuy tànn téere yi nga xam ne gis nañ ne yii amal na njariñ pénc mi, bu ko defee ñu jox ko ko, ñaan ko mu móol ko. Loolu it dana gën a dolli solo liggéey boobu. Kon loolu lañ ci doon dolli. Kon sëñ Moustapha, loolu day dugg ci biir lii rek, muy kitaaba bi ak yooyu xasiide yi rek ñu saytu ko ci wàllu bindin bi ak jàngin wi. Loolu waxam nañ ko naka noonu. Wax nga dëgg, daara yi Maam Jaara jooju itam wax dëgg Yàlla ci daayira yi nga xam ne am nañ taxawaay bu rëy la ñoom it ci taxaw rek ngir subventionné daara ju taxaw ba noppi ci wàllu liggéeyam. Loolu lépp ay action la yoo xam ne Yàlla baaxee nañu ci liggéeyu daayira, waaye lu ci nekk rek ñu gën koo yaatal. Ñoom itam wàllu formation jigéen ñi ci wàllu formation professionnelle, ñoom it ñu gën caa gën a yokk seen taxawaay ak seen liggéey. Jërëjëf.
Wala sëñ Cheikh nag sëñ Salif, kenn mën na cee ñëw jël kàddu ci tuuru boppam bu ko neexee, wala ci tuuru Kër Asaka yi. Sëñ Salif te bu ko neexee mu jël ci tuuru Touba Ca Kanam.
am da ko dalal.
Ci njiitu Touba Ca Kanam la bokk, waaye ci Kër Asaka yi itam la bokk. Sëñ Cheikh naa itam mooy administrateur bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant bu baax di jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi, di jiital ci sant yi ak ñaan yi Sëriñ Mouhamadou Mountakha xafisahullah wa raa ak mbooleem jëwriñam yépp, suñu boroom yàggal leen fi ca wéral leen. Lii suñu kilifa yi wax, xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, bu dee aju ci kër asaka yi, bu dee lu aju ci Touba ci kanam yi, suñu Maam mi ngi fi. Bu dee lu aju ci kër asaka yi, ñetti pàcc la ni ñu ko doon gàttal. Am na lu ñuy tuddee majlisul a'la, am na ñuy tuddee al hay'a al idariya, am na ñuy tuddee al hay'a as-sar'iyya. Bi ñu mujjee tudd nag muy hay'a as-sar'iyya bi, daanaka mooy li yore liggéey bi. Ni ko.
Suñu Xaadim leerale, ndax ñoom suñu kilifa yu tedd yi ñoo jiite liggéey bi ci wàllu sariya, wàllu diine, ñu yore wàllu diine, ñu tijjee gi ci diine ji. Day mbirum asaka dafa wute ak association yi mën naa am, ndax ni ñu ko xamee ci téere fiq yi, day loo xam ne kilifa diine gi moom la suñu boroom digal mu taxawal lu koy saytu. Xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, Suratu Tawba ay 103. Moo tax sëriñ bi moo joxe ndigal li ngir ñu taxawal ko. Ñu gisee ci lenn ci téere fiq yi sax dañuy wax ne kooku rek moo am sañ-sañu taxawal lu ni mel. Am na hadiisu Anas ibnu Malik boo xam ne mi ngi koy nettali ne am na ku ñëwoon ci Bani Tamim ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko: "Iza adaytu zaka ila rasulika faqad baritu ila llahi wa rasulihi." Ndax boo yebalee ci man ndaw mooy laaj si asaka, bu ma jëlee asaka ji jox ko ko, ndax sama diggante Yàlla ko yonenteem leer na, set na? Mu ne ko waaw. Ne ko: "Naam, ida adaytaha ila rasuli faqad barita minha, falaka ajruha wa ithmuha ala man baddalaha." Ne ko boo ko defee rek, yow sa jaan wàcc na. Léegi bu ca bàkkaar amatee nag, moom ma ko jël ba pare defu ko fu mu ko war a def. Loolu la moo tax kër asaka yi ci gàttal kon dafa ñëw ngir yombalal nit ki nga xam ne daana jëfandikoo asaka ci dawu ko teg ci yoon moom war a jaar, ngir daanaka rek dégager ko ay responsabilités yu bari ci digganteem ak boromam. Loolu moo tax sëriñ bi am sañ-sañu joxe ci ndigal, mu joxe ci ndigal, digal kuréel gii di Touba ca Kanam ñu saytu ko. Sëriñ si ki ci liggéey nag, ñoom dañ ci liggéey ngir jëm Yàlla ak yonente bi. Li kër asaka yi soxla nag ngir dox lépp, Touba ca Kanam moo koy def, maanaam moo koy jëlal ay liggéeykat, di ko fayal, di ko jox ay dispositif bu waree jëli asaka, ak bu demee ba toll ci séddale asaka, moo koy jox jumtukaay yi tax mu mën a séddale asaka yi. Nga xam ne sëriñ si fi nekk ñoom liggéeyu sariya bi la ñu yore. Li ëpp solo ci liggéey bi nag, ñi ko yore daanaka mooy sëriñ si ma fi nekkal, ndax am na li mooy hay'a sariya bi daanaka fi mu ne mooy kër asaka yi. Moom nag ñetti pàcc la seddiku. Am na benn pàcc boo xam ne lépp lu aju ci asaka ci wàllu sariya, ñoom ñooy lajnatul al bu'us wa dirasa. Sëriñ si wax naa mi moo ko jiite, ànd ceeg sëriñ Ahmadou Mbacké yore pàcc bi yore wàllu fatwa yi. Ñoom lépp lu aju ci kër gi ci wàllu diine, laaj bu ñëw bu mën di doon rek, bu agsee ci secrétariat bi ci ñun dañ koy, bu dee ci call center bi la jaar, dañ koy def transcription, mën naa am ci langue dañ leen koy yët, ñu def ko transcription ci wàllu arab, daal koy séddale ci seen biir, seet kenn jox si docteur Khadim Sylla mi dara, jox kaneen docteur Abdou Lahad Sané, Sëriñ Xaafi Ahmadou Niang ak ñu mel noonu, ku nekk ñu jox la ab cër. La nga ca liggéey bu noppee nag, ñoom ñu saytuwaat ko ci seen biir ba juboo ci, andiwaat ko ci biir hay'a bi nga xam ne lu ëpp 20 nit ci ay boroomi xam-xam ñaa nga fa, ñu i'timaat ko, ñu validé ko ba pare, loolu doo ko wéy. Nga xam ne liggéey bi gën a metti ñoom ñoo ko yor. Bu ñu ko liggéeyee ba noppi nag, bu dee ay laaj la woon nag, ci lañ koy doog a joxaat kenn ci ku mel ne Sëriñ Ahmadou Mbacké, mu seet ci kuréel gi ñu ngi koy jàngloo. Ñooñu moom jàng rek la ñuy def. Bu ñu ko jàngee, loolu ñu jàng nag day engagé kër asaka yi ci mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo saytu diina ji ñëpp. Am na ñaareelu kuréel goo xam ne ñoom ñoo yore riqaaba sariya bi, ñoo ko yore ci biir hay'a sariya bi laaju, mooy docteur Serigne Moustapha Diop Ndar moo ko jiite. Bu ñu digalee hay'a idaariya bi ci li ëpp ci li koy saytu, li muy soxla ci ay dispositif, Touba ci Kanam ñu dénk ko ko fi mu ne. Ñoom ñooy xool ba xam ndax li ñu ko dénk mi ngi koy defee ni ko lislaam digalee, rawat na ni ko hay'a sariya bi dénkee wala déedéet. Bu boobaa ci lépp nag, ci ni ñu war a dajalee, ndax ñu ngi koy dajalee ni mu waree, ndax kër asaka yi li tënk daayira yi yenn yi tënk ko mooy du asaka joo xam ne dañ koy dajale ngir dundale ko Tuubaa wala dundale ko beneen dëkk, waaye asaka bu ñuy jëlee ci ñi am ci jullit ñi lay doon, di ko delle ñi ñàkk ci jullit ñi. Képp koo xam ne dafa woote téléphone bëgg a jëflante kër asaka yi, ki nekk ci téléphone bi li muy njëkk identifié ci yow fan ngay woote. Bu fekkee da ngay joxe asaka, mooy fan nga dëkk, sa këru cosaan ak fan ngay liggéey, ndax ñaar yooyu day ñaari information yu am solo yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ koy soxla bu ñu dee séddale ci asaka fi mu mën a dellu, muy ci ñaari béréb yooyu nga xam ne ki ko doon liggéey fa la dëkk wala fa la doon kiyee. Bu fekkee ne asaka ji aju ci wàllu alal ji la, yii laa wax, mooy al urudu tijaara ak lu mel ne alal ji nii muy xaalisu kayit liquide. Noonu la ñu defee nag ci mbooleem suñ borom moo séddale.
Juróom-ñetti asnaaf yi nga xam ne ñëw na ci Alxuraan, suñu Borom wax ne ñoom lañ ko war a jox, bu dul wal al muallafat qulubuhum ak ar-riqaab, nga xam ne ñaar yooyu leer na ne léegi amut ci réew mi. Noonu lañuy saytoo bu ñu demoon ba koy seddale, ñoom ni ñu defee seen étude ijtihaad bi ñuy def ci ñi ñu ko war a jox. Bu dee lu mel ne fii sabilillah it am nañ ci dégg-dégg, ndax am na nu mu yaatoo ci yenn réew yoo xam ne fii ci Sénégal àggaguñ fa. Buñ ko yaatalee noonu rek ci njëlbeen gi, asaka dana am ñu ko ittewoo war koo jot, gën ci gën a nekk nécessaire ci ñoom, ñu leen di bàyyi di ko jox ñoo xam ne loolu deuxième la. Niñ ko xamee ci wàllu fiqhul al awlawiyaat, tartibul awlawiyaat ci usul fiqh, ñoom noonoo tax ci ijtihaad bi nga xam ne kër asaka yi mi ngi koy def, dañoo tënk rek daanaka ci li imam Qurtubi wax. Am na ay études yu ñu ci indi yu leer. Am na geneen kuréel goo xam ne ba tey docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane moo ko jiite. Ñoom mooy lajnatu tawxiyat wa taalim, ñoo yore wàllu di def xutta amal yi, di def plan d'action yi, jataay yi ñu war a def nan lañ koy defee, ak di jàngale, fexe nu ñuy tasaare ci asaka ba jullit ñëpp gën koo xam, mu gën a leer ci ñoom, ak di saytu programme yeeg lu nekk bu jàllee nan la demee ak ni ñu koy terale. Kon noonu ci gàttal, bu dee ci hay'a bi gàddu liggéey bi, noonu la koy gàddoo. Bu ko defee nag, am na ay béréb yoo xam ne fa lay denc am koomam. Bu dee lu jëm ci loo xam ne dafa nekk matière bu ñu ko jox la, loolu moom Touba Ca Kanam moom mooy wut béréb bu ñu koy denc, moom moo ñu koy dencal ci gàttal, moo ñuy fayal béréb bi nga xam ne ca lañ koy denc. Mel ne asakay pepp nga xam ne am na ñu ko jotoon andi. Bu dee lu mel ne asakay alal la yu war a dem ci compte bi it, am na compte boppam boo xam ne jotewul dara ak compte kër asaka yi, ci turu si Cheikh Saleh moom Sëriñ Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne ci turam lañ fiy teewe. Moom ak ñeneen i nit ñu bokkut ñooy ñay signé ngir xaalis ba dugg ci biir kër asaka yi mën a génnaat, ginnaaw bi hay'a bi dogalee wala attee ne asaka ji war naa mën a génn. Loolu moom bu ñu doon tënk ci wàllu kër asaka yi, ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal nag, moom mi ko war a joxe daal di joxe ndigal it ne nañ ko yaatal, nañ ko yaatal, tasaare ko ba jullit ñëpp xam ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko tàmbali liggéey it, gis nañ ay laaj yu bare bari yu fi agsi yoo xam ne wane na ne bu dee ci wàllu mbay la, am na ñu ñu wax ñu bari ne dañ daan def bu ñu génnee asaka rek ci àll ba, dañ naan demal joxal ma ko sa baay diw, sa baay diw it bu génnee asaka ñoo delloo si la ko. Wala ñi nga xam ne dañuy génne asaka pare di ci jariñuwaat ci ay doxalin daal yu bari yoo xam ne ci fiq borom xam-xam yi dañ koy tare. Yooyu yëpp it am na ci ay atte yoo xam ne jot nañ ko ci dawal, lu mel ne Touba Ci Kanam mi ngi koy saytu ak canal yi ñuy lëkkalool, ñu ciy liggéey liggéey ba am solo, lu mel Alxadimiya nga xam ne ci tasaare gi jàmbaar lañ ci lool, ak ñeneen yi ñu seqal wàllu hay'a idaare yi. Waaw, ñoo ngi jéglu bu baax di wax ci kanamu sa kilifa yi nga bokkal liggéey bi nag day jafe lool. Dañ ne dafa mënta ñàkk rek keneen yëkkati kàddu ku dul ñoom, moo tax ñu ci yëkkati kàddu. Waaw, xam naa ne bu dee ci Touba Ca Kanam it, Sëriñ Maam Mor mi ngi fi, moom lañ bokkal lañ al ilmiya wa thaqafiya bi nga xam ne moom la ñu jiite. Moom it ni ko Sëriñ Xaadim waxee, loolu moom mën nañ cee àddu, mooy lu aju ci wàllu mool téere yi. Ren tàmbali nañ ko, waaye nag des koy tàmbalee ak kuréel yi nga xam ne dafa engagé yoonu murid yëpp. Du kuréel, du nit ku bind téere boppam wala kuréel goo xam ne mën na am fa beru. Comme Touba Ca Kanam dafa nekk moomeelu murid yëpp, wéeru ci xilaafa muridiya, buy def it day def loo xam ne dafa engagé murid yëpp. Lu mel ne Rawdu Rayaahiin nga xam ne daayira murid yëpp la, ña fa nekk dañuy def liggéey boo xam ne dafa engagé yoonu murid yëpp. Ci lañ tàmbalee ci moom lëkkaloo googu. Ren jël nañ téere ci moom. Noonu la ñu laajee Rawda ci laajin officiel, seen délégation bu ñëw ci Touba Ca Kanam ak délégation Touba Ca Kanam ci pàcc yi nga xam ne ñoo yore wàllu googu, laaj leen ñu jox ñu seeni programme ci téere yi ñu bëgg a muul ci at mi yépp, ñu xam ko, fas yéene di jël ci aw laaj wu am solo di ko def toujours ba téere yi war a tasaaroo ci mbindum sëriñ bi ñëpp. Ñu xam ne du daayira bu nekk buy parallèle ak beneen daayira, waaye daayira la rek bu fi nekk di dooleel yoonu murit ci lépp lépp, bépp itte boo xam ne dafa engagé yoon. Loolu la. Bu dee kër asaka yi nag moom lu beru la loo xam ne dafa engagé jullit ñëpp, ndax ñi fiy joxe asaka fi mu ne nii di agsi rek am na ci ñoo xam ne du ñu ay murit. Daanaka mënees na bu ñu ma sañoon a wax sax ne ki ñu gën a identifié, ki ëpp gu lu mu dugal ci kër asaka yi, mën naa am du ñu xam ci murit laa bëgg a wax. Waaw, kon loolu day wane ne rek noonu mu jógee it, yi jógee Dakar danañ ko fa delloo, yi jógee région bu nekk danañ ko fa delloo bu ñu nee ba koy seddale. Ñoo ngi sant ñëpp ak jégalu ñëpp.
Sëriñ Maam Mor moom sëñ Moussa Dieng moomu toog, moom sëñ Maam Mor jiite comité scientifique et culturel, sëñ Saliou Diakhaté mi topp ci moom, ñu bokk itam ci kër asaka. Kon leeral na lu aju ci kër asaka yi, li ko tax a jóg ak ni mu tëddee. Kon ñu jox sëñ Modou Bousso.
Sëñ Modou Bousso, waaw.
Waaw, kàddu jeex na, jeex na. Sëñ Saliou jël na ko. Sëñ Modou Bousso, kon yow da ngay indi kàddu lu aju ci li sëñ Xaadim doon waxtaane ci daayira yi, seen taxawaay ak fi ñu bëgg mu àgg. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu tey ziar kilifa yi nekk ci jotaay bi, tàmbalee ci Serigne Cheikh mi nga xam ne ni mooy organisateur conférence yi di am ci weeru koor bi, di ndokkeel it Serigne Khadim ci conférence bu am solo bi nga xam ne def na ko te ñu ci histoire daayira yi, évolution yi nga xam ne ni am na ko bi mu sosoo ba nëgë ni, ak impact bi nga xam ne def na ko ci yoonu murid particulièrement, waaye général, waaye d'une façon bu gën a yaatu ci réew mi rek. Li ma ci bëggoon a dolli tuuti rek, sëñ Xaadim wax ci wax ju am solo, mooy daayira yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, te ñu ci bari ci mbokk yi seen njaboot jafe lool njaboot bañ a jaar ci système boobu. Yàlla def nag daayira yi waroon a mën a nekk ay rempart ci loolu, ba njaboot bi nga xam ne ña nga fa ñuy dund ak ñoom foofa, ñu mën leen a kar ba la li système bi waajal ngir ñu war faa jaar, ñu lu ci baree bari ñu mën a maanaam ñu fànq ko. Te loolu daayira yi rôle bu am solo war nañ ko ci mën a jouer. Mi ngi des rek nag ci organisation bu ñu war a mën a gën a organiser, ndax dama leen wax toujours bu ñu nekkee ci daayira yi ne leen base bi moom li gënoon jafe am na, te mooy li sëñ Xaadim wax léegi, mooy dajaloo bi, boole seeni doole, nekk ci benn barab di dund seenu lislaam, di dund seen taalibe, ba ñibbi jot nga ñibbi. Loolu xëy na ñi nga xam ne féete nañ mag mën nañoo rëcc ca loola, waaye gone yi moom dina jafe lool ngir ñu rëcc. Te li tax rek ñu mën koo kii, ñu mën a mucc ci loolu mooy li sëñ Xaadim wax, fexe ba daayira yi am ay centre culturel yoo xam ne nii dina mën di dimbale xale yi, ñu leen di mën di tàggat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa yi. Ndax daanaka dëkk boo dem am na kër Sëriñ Tuubaa, te kër Sëriñ Tuubaa yi bu ñu delloo ci cosaan ci Sëriñ Mortada, këru lislaam la daan wax. Këru lislaam nag la ci war a jiitu mooy jumaa. Ndax bu jumaa amee, boo xoolee yeneen communauté yi nga xam ne nii ñu ngi communauté jullit yi nekk ci bitim réew, muy Turquie wala naar yi, la ñu njëkk a def bu ñu dajaloo mooy tabax jumaa. Bu ñu tabaxee jumaa ba nag, tabax centre culturel bu accompagner jumaa ji. Ba tax na ñoom li ci bari ci seeni xale daañu leen mën a tàggat ci seen culture, daañu leen mën a tàggat ci base l'islam it. Loolu nag ñun bu ñu te doole ji ñooñu am ba mën ko def, ñu ngi koy am, ndax tabax jënd kër bitim réew moo gën a jafe def ko jumaa. Fan yi ci ginnaaw rek gis ngeen fële ci Lyon ñu ngi doon Def ay collecte ngir eggale seen kër Serigne Touba gi nga xam ne tàmbali nañ ko. Waaye li ma leen wax toujours te bañ ci waxtaan ba yegg ci ne kër, comme déclaration bi ngeen def ci kër gi mooy mu nekk lieu de culte. Li ñu war a def mooy ñu def barab boo xam ne du nekk rek barabu kër Serigne Touba, muy am kër, muy nekk kër ami néeg, ay nit di fa dal. Loola jafe-jafe yi damay jur du yàgg loolu suñ ko defee, ndax gis nañ ko expérience bi ci àdduna bi, kër Serigne Touba yi ci àdduna bi léeg-léeg mu am ay jafe-jafe lool ci wàllu. Waaye bu dee nag daara la, école lay doon, centre culturel lay doon, juma lay doon, ñu préparer ay xale yoo xam ne nii seenum njàng mat na ko, seenum yar mat na ko, yóbbu leen fa, ñu du ko ñu ne fa. Su boobaa lu bare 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 ci li ñuy tiit ci suñu njaboot yi nekk bitim réew dina mën a fanq. Bi ma ci waxee ak kenn ci ñoom, problème bi njëkk a posé mooy ndax bu loolu amee fu ñu jëlee imam boo xam dafiy ne. Loolu nag yaakaar naa lii sëñ Xaadim wax lu mat a bàyyi xel lañ, mooy xilaafa gi, maanaam yoonu murit moo war a préparer ay mission yoo xam ne nii jëmale ko ci mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax ñoom organisé wu nañu, waaye léegi da nga naan ndax am nañ sax rapport maanaam ak yoon wi, ndax dafa mel ni seen yu ci bari dañuy organiser wu organisation interne, góorgóorlu ci seen i mbir, di dajale seen alal di indi, waaye bu daree desee tey ba war a am yoon wu ñu war a jaar daf leen xaw a jafe tuuti. Te yaakaar naa États-Unis bi sëriñ Mourtala taxawee la jumaa ja, defoon na ay pexe ba ay imam dem fa di fa jàngale, mën faa nekk ci nekkin wu tege ci yoon woo xam ne waa réew ma nangu nañ ko. Ndax it xëy na fu mel na France mën nga am ay xale yu fa ne yoo xam ne jàngaleen fa yóbbu woon, ñu mën a taxawee loola. Waaye am na réew yoo xam ne ni ngir nit mën faa dem, mën a taxaw, mën a nekk ca daara ja, kër Sëriñ Tuubaa jiite daara ja, faw ñu def ñu wut ay pexe yoo xam ne dina fa maa nekk. Te loolu nag xilaafa gi rek maanaam moo ko mën. Kon nag bàyyi xel ci ñooña ak it utal leen ay mission aussi, maanaam fexe ba daayira yi nga xam ne bitim réew ñu utal leen ay ordre, ay xaw ma nu ñu ko tuddee, wan wax leen ne nii lañ bëgg daayira yi di doxee, wala nii lañ bëgg fonctionnement wu kër Serigne Touba yi di doxee noona. Dina la mën a dimbale ba yenn détails yi, coow yi dina wàññeeku, waaye it xale yi it xale yi di mën a teg ci ay conditions yu baax. Fan yii ci ginnaaw dafa am benn tubaab boo xam ne bi mu duggee ci lislaam, ci yoonu murid yàgg na, def na ay fanweeri at, ndax am na ay doom yu mag. Dafa ñëw ci barabu liggéeyukaay ba ñuy waxtaan, ma koy laaj ay doomam, mu ne ma daal ñoom ñi daanaka ñëpp dem nañ ci naar yi. Effectivement dem nañ ci naar yi, ndax sëñ Xaadim junj na ko léegi. Suñu culture ñun ak culture tubaab yi bokkuñu. Bu fekkee ne dañu ki da ngaa bëgg, dafa bëgg, dafa nekk murid, nekk seen biir, te bu ñëwee daayira seetlu ne mën na fa yenn ba ngoon du xam ca la ñuy wax dara, kooku bu ñëwee benn yoon, ñëwaat ñaari yoon, dootu ñëw, ndax li ñuy wax xamu ci dara. Bu fekkee ne it ne ma ngi fay ñëw, te bu ñëwee dafa war a toog ni ñu toogee, dafa war a sol yi ñuy soloo, dañ ko war a di ko jox kafe muy naan, su ko defee benn yoon, ñaari yoon it, boo yeexee du ñëwaat. Dina dem seeti foo xam ne nii foofu bu eggee conditions yi dina adapté wu moom ak culture am. Boole kook nag ñoom préparé woon nañ benn cadre boo xam ne nii bu ñëwee dinañ ko mën a wax dara ci lislaam, dinañ ko mën a wax nu ñuy jullee, dinañ ko mën a wax nu ñuy jàppee, dinañ ko mën a wax lan mooy azaka. Su boobaa li muy tasawur na loolu mooy lislaam, dina ko gis foofa. Loolu nag la ñu war a préparé ci ay mission yoo xam ni dañ leen di yebal ci, dinañ leen daayira yi di ko xam ne ab daayira noonu la ñu war dox ginnaaw bi ñu nekkee ay jàmbaar lool. Ndax am na aspect bu sëñ Xaadim tuddul ci fonction daayira yi, waaye ay représentation diplomatique lañu, maanaam teewaluñu rek yoonu murid, waaye am na ci réew yoo xam ne ni kër gëdd ga représentation diplomatique yi am, ambassade yi ak consulat yi, gëdd yooya la daay kër Serigne Touba yi am ci autorité locale yi fa nekk, maanaam ca mairie ya ak ca préfecture ya ak police ya fa nekk di saytu communauté ya, ni ambassade ba ak consulat bi amee gëdd, noonu la kër Serigne Touba amee. Loolu nag suñ melokaan ak yarinu Serigne Touba Moo yóbbu, maanaam moo ñu ko yóbbee, nga xam ne du jar benn convention. Ni nga mel rek mooy tax ñu jàppee noonu. La des nag mooy ut cadre boo xam ne ndax réew ci biit jamono ji day soppeeku, te soppeeku na bu baax a baax, te xale yi faw ñu adapté wu ci jamono ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nga dolli ci beneen bi boo xam ne ci les convertis, gis nañu ne ñi nga xam ne dañoo dugg tuub dugg ci yoon bi, bàyyi gi ñu leen bàyyi ci biir taalibe yi ñuy jéem a jànge murit ak melokaanu murit ci comportement taalibe yi, tax na ñu baree bari dugg nañ ba ab diir ñu génn. Ndax li almaa ba waxan ne alhamdulilah bi nga xamee ne damaa jàng lislaam ba xam lislaam, doog a jaxasoo ak dem ci réew yi naar yi, doog a jàng gis naar yi. Waaye su fekkente ne damaa jëkkee woon ci naar yi, du ma ci gis lu tax ma bàyyi sama diine. Ñun itam loolu léeg-léeg dañuy dal, day gis koo xam ne dana am njàmbaaru jël ab tubaab andi ko ci biir yoon wi, waaye tënewu ko ba war a mën a nekk royukaay. Kon nag bokk na ci beneen poñ ci wàllu daayira yi, ñu jéem a cadré, encadré ñooñu nga xam ne dañoo dugg ci yoon wi tey ñu yees, jàngal leen lislaam ak yoon wi bañ xam ne yoon wi mbirum boppam la, ba ëllëgati si biir kuñ gisati ci ab taalib boo yoree beneen comportement buñ xamee mbir, ñu xam ne yaa mel noona, waaye yoon wi lii la. Tax ñu bari na ñu bari ñu dugg génn, te loolu moo li ko waral.
Jërëjëf Xaadim. Exemple bu ma ci joxe rek, ci New York dafa am benn américain boo xam ne nii ci jamono yi Sëñ Mourtala, xam naa ci la tuuboon ba ay jëmmi jamono nag, xam naa ñëwatul ci daayira ba. Bis nag mu ñëw fa, maanaam waxtaan dama ko fekkee, ñu di ko laaj ndax ñëwatul, mu ne leen: "Yéen da maa bëgg a def wolof muridu Sénégal, te man moom muridu Sénégal, muridu américain." Donc waru loolu mooy li nga xam ne ñaari mooy dawloo yeneen étranger yi dañuy dugg ci suñu biir, du sax du rek tubaab yi, waaye yeneen culture yi dañuy dugg ci suñu biir, xemmeem suñuy jikko. Waaye bu ñëwee rek culture bi dina tax nañ war a mën a jëriñoo dëgg-dëgg duñ ko mën a jël, ak it léeg-léeg barrière langue bi, ndax ñu ci bari duñ ay wolof, te ba daayira yi, même daayira yi intellectuels yi nga xam ne ñi ci ëpp ay étudiants lañ, damay wax ne ñun dañoo am ca maanaam gémmiñu làkk lañu am, ndax da ngay gis ndaje boo xam ne daayira boo xam ne ci yëpp ci université nekk, waaye bu ñu toogee daayira ba ñu dañuy wax ba dañuy daayira ba noppi, wolof la ñuy daayira. Bu ko defee nag kenn képp ku ñu invité woon bu ñëwee daanaka duñ ci mën a jariñu lu bari. Loolu nag yaakaar naa yoon yi moo waroon a def ay mission yu leer, envoyé daayira yi, leen wax ne nii la ñu war a doxee, jamono ji fii la toll, kër Sëriñ Tuubaa yi nañ ko soppi muy ay juma, ndax juma yi mooy tax communauté yëpp mën a ñëw. Asalaamaaleykum.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخادي من قبل أزارا.